Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
110 jours moo des pour le 25 février jot. 110 jours yi des day dis gan suñu kaw ñu ñuy bëgg a fal Ousmane Sonko muy benn. Dafa dis gan ci état bi muy ñaar, diis gan ci askan wi muy ñett. 110 jours yi des day wex xaat, wex xat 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 xat. Li ma leen waxoon laa leen di waxaat: wal asri inal insana la fi kusri ila lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bi sabri. Sabri googu la ñuy nekk mooy l'endurance. 110 jours yi du xorom du suukar, poobar la. Ousmane Sonko yàgg na ko wax, yàgg na ko wax, te dama gis inconscience bu mu yéem. Jël seen ONG, jël ay soi-disant boy influenceur dugal leen ci ay erreur, jël yenn combattant dugal leen ci ay soi-disant financement, ba tax ñu financé booy yi. Booy APR yi la ñuy financé ñu jaar Nicaragua, parce que États-Unis dafa am benn riche immigrant bu ñu waroon dugal ndekete. Ñoom ki leen di fayal par 25 millions 5 millions ñuy dugg Nicaragua, dañ leen di ko fayal ñoom waa APR yi seen doom yi pour ñu dugal leen États-Unis, ñoom politiciens yi. Combattants yi ñi ñu tëjul kaso ñu paasal ñeneen ñu am fit ñi ñu jaar ci yoon bi, bato bi 4 jours lay def. Tey Macky Sall def conseil des ministres ak l'armée, mu ne leen fan la gaay bi jaar te sa jabar ak sa doom nekk ci deal bi Matar Sylla organisé ko, ngeen di génne booy dëkk bi ñuy dee. Yow Macky Sall, J moins 110. Nicaragua bi ñu ngi may envoyé vidéo yu bëri, audio yu bëri, kii wax ma c'est la grande famille Ablaye Karas Kane, santuñu sax Kane, sa bo da nga naan Karas Kane mooy famille boobu da nga xam ne mu ngi dëkk Dakar Plateau. Un ki ko ñëpp foog kooku bokk fa, xam nga kooku fu mu bokk moom. Génération du concret, tëj nañ ko fi kaso bi ñuy tëj Karim Wade, bokk na ci l'une des rares personnes bu ñu nokk ci kaso bi. Affaire bis bi xam nga lu ma neex, état day teg fen, ñu naan non sañ ñu ko, dañuy fen dañuy fen ba jubilé nag ne way génne nañ seeni fen, ñoom ñu des seeni fen ba dóor ñu ci daal. Est-ce que dégg ngeen ma? État day ñëw ne lii yéen ñëpp gis ngeen ne dafa zone, état na leen zone dafa bula, ngeen bañ ne dafa bula, état na leen ok, noppi lay def ba wax ba la jot mu bëlaloo ko par force. Secrétariat d'État américain, dossier bi tubaab bi gëm ba ne Ousmane Sonko terroriste bi fa Macky Sall demee, Ousmane Tounkara il a joué là-bas un grand rôle ak waa États-Unis, ndax du moom kese ko joué, waa Amérique yëpp a génn, waa Amérique ñoo ci jàpp, waa Amérique a génnee seen ñaq, waa Amérique yëpp ñoo ci jàpp, ñoom ñoo joué un grand rôle ba tax na États-Unis crime yi ñu leen joxoon ñoom ne leen Ousmane Sonko ak Pastef ñoo ko créé. Loolu tey bu ko Amérique mënee weddi, bu ko États-Unis mënee weddi, waa États-Unis la ñoom Ousmane Tounkara ak seen organisation patriote ñoom ñëpp a cotisé énormément de moyens. Seul Tounkara ne pouvait pas le faire. Lim leen di wax combat bi benn nit mënu ko def, par juróom moo koy def, ndax juróom mooy banque dóor. Terrorisme bi ñuy accusé yëpp ça a été démonté. Pourtant États-Unis yan plainte fa am?
Dañ leen wax dëgg, wan leen image mu leer. Ñu dugalaat fa beneen dossier terroriste comme bu ñu def fii France ba convoqué nañ ko. Man mii convoqué nañ ma fii dossier terroriste. Bi ma ñëwee, ki ma doon enquête daf ma xool di ree bay jooy. Mën na ko terroriste, mu ne waaw, mën na ko regarde. Moom si boppam dama yow foo jullee, mën na ko looloo ma jaaxal, xool ma bu baax. Moo tax may sol lii, bokk ma ak ñoom sax fu ñuy xeexee sax bokkul. Terrorisme bi fépp la, du foofu kese. Terrorisme bi fépp la, du foofu kese. Te booy yi ñu ko collé motif dañ doon lekk xaalis far mu échec, ndax ñoom dañoo yónni ñeneen, ñoom booy sey ñeneen lañ yónni, ñoom Diop ñeneen lañ yónni, ñu def deal bi. Léegi nag deal bi kalaate na au grand jour. Ki yor deal bi kañ ki nekk États-Unis la ñu waroon fexe njëkk ko gis moom mu def live, ñu enregistré ko pour protection bi moom, ndax bu ñëwee fii Macky day toj lu bon. Ñi yaakaar ne dañu conscient ne leen nañ jëli seen carte d'identité, Ousmane Sonko day bokk par force si ku jotagul fiche de parrainage. Ñi inconscient topp làmb jeeg, télésérie yeeg, film yeeg, concert yeeg, c'est la jeunesse. Léegi yéen ngeen foog na yéen si ñu jaar de conscience intellectuelle, non nañu respecté kayit yi Ousmane Sonko, loolu da koy fal. Bu ñu tëggul defal nday Macky Sall, Ousmane Sonko du falu. C'est que yéen man sénégalais man dañ nekk di rêver ou di dund ci ay fable. Yéen gisu leen tey lan moo xew Sénégal? Armée nationale tey, fête de l'armée, fu ñu ko defee du Ziguinchor. Ziguinchor dañ fa tuur militaire yëpp, jël Dakaaru Njaay gabonisé ko. Ay ñoom Clédor ak Pape Alé ñu nekk ci administration ak Macky Sall li def lu ko neexee. Macky xoola gumba bu la ne kaa ñu sànnante xeer, daa am fu mu toog jalu xeer boobu nag mu toog, bu la dóoree ay xeer cocktail molotov ngay toj la fal ndeyam mu tàkk. Gis nga gumba bu buggee sànnanteeg yow xeer, molotofal ndeyam dootul tal for xeer dóor la. Sénégal foog ñu wàcc dëgg ndeyu Macky mu jóge ci réew mi. Li lay waru suuli kañ la wax bi di mat ngir Yàlla, ngir jëmmi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kañ la ñuy wàcc dëgg ndeyu Macky? Kañ la ñuy wàcc dëgg ndeyu waa ji? Kañ? Pénitence lundi passé laay fu ma fi ne leen yéen pénitence foog ngeen wàcc manifester ak ñoom càpp, ndax yéen la ñuy pare ñu ngi waaj dëgg seen ndey. Ana mu ñëw na tey, commencé nañ leen nokk, foog ñu tayam leen parce que dossier boobu génnoon, nee naa leen armée moo laajte fan la dossier bi jaar ba fuité. Affaire Ousmane Sonko boobu, kii médical boobu te Juan Branco, félicitation, ndax ñu ngi ratatati rek kenn faalew ñu. Mais yow bi nga bindee tuite yow bu Ousmane Sonko desee ba tey hôpital principal, boo tuitewul woon bii heure faxas nañu waa ji. Juan Branco, félicitation. T'es jeune mais sa tweet boobu xaw ma yaax ñan, xaw ma fu affaire médicale bi jóge, xaw ma ku ko jox Juan Branco, yëguma fu dossier médical bi jóge, yëguma, tiinuma, xaw ma ni ngeen ko gisee laa ko gisee. Te bi ma ko gisee man sam bopp dama ne woon Juan def na lu ëpp Juan, ndekete boobu Juan mu ngi bloqué évacuation wu Ousmane Sonko vers l'Europe. C'est ça qu'il voulait bloquer, moo tax mu sañ a tiite affaire bi. Moo tax félicitation à ñu coopéré ak Juan Branco. Mosuma ko félicité ndax jeune la, il est fougueux, ba pare tubaab la. Te man j'ai des sérieux problèmes ak tubaab, man xaw ma lan la, j'ai problème ak la peau blanche, j'ai problème. Xëy na yëfi Yàlla la, je coopère avec eux mais mënuma sëkk ak ñoom dara dara, j'ai des problèmes. Mooy avocat booy yëpp, mais man laaj leen, mosuma dugg fenn ba ne ko allo Juan, mos am, parce que j'ai des problèmes avec le blanc. Man loolu c'est ma philosophie. Mais Juan, félicitations pour passage boobu. Pénitence dinañ leen noq ci kaso bi yéen ñëpp. Pénitence dinañ leen noq ci kaso bi encore une fois, wàcce leen manifester avant qu'il ne soit trop tard. Vous avez mis les prisonniers à l'aise, non? Vous pensez que l'État vous a donné des prisonniers simples, des prisonniers politiques? Non, l'État vous a donné des prisonniers de guerre à torturer. Toog naa ci réunion ba de, ñu ne pénitencier yi dafa bëri perma nag, dafa bëri lii, dafa bëri lii, foog ñu def noonu xokkatal leen, commencé mbëkk ndey chef yi. Bu ñu mbëkkee chef yi nañ dëgg ndey booy prisonniers yi.
Comme ñëpp a takk yéen pénitence na ngeen di baax baaxlu, prisonniers yëpp naan nous sommes à l'aise, nous sommes à l'aise. Ah, léegi nag gars yi, yéenay fippu jël seen responsabilité, xam ne pénitence c'est un corps spécial détaché. Yéen a moom prison bi, yéen a moom nu ngeen di gérer seen prison balaa ñu leen di dugal ci loo xam ne bu prisonnier fippoo yéen doo leen antal. Xam nga lu leen di wutal ni mutinerie. Moo tax ñu bëgg ngeen corser mbëkkanteeg booy yi dóorante. Wax nañ ko seen yenn kilifa, yéen ñëpp cour dinañ leen woo couleur, expliquer leen lan mooy nouveau règle yi bees yi, ndax affaire bi camp pénal la coow li jóge ak si dossier Juan Branco bi. Kilifa pénitentiaire yu bëri daan nañ leen, dinañ leen noq ci kaso bi, surtout kilifa yi nga xam ne joolaa lañ, kilifa yi nga xam ne ay patriote lañ. Bu leen foog ne état yëgul dara, seen portable yi tout est espionné et infiltré. Pénitence ñu bëri daañu toj seen lu gàtt, ñu bëri daañu daw tam pénitence génn, ñi dem Gambie, ñi dem Mauritanie. Pénitence seetaan leen lu ma lay wax, ñu bëri daañu daw génn dëkk bi, ñu bëri daañu daw ci pénitence, ñu ngi foofu ndax lan? Les prisonniers sont trop à l'aise. Sonko perfusion yi yëkkati na ko ba mu ne moom day dellu jam ñaadu prison ba lay jëm, xaw ma si bi ko tam, xaw ma jam prison daal lay dellu, bëggatul des hôpital. Te avant moo dem grève de faim, ku ne leen Sonko bokk ci fiche électorale moo ko tax muy grève de faim. Ay droit am la ñu bafoué, ay droit am mooy lan? Warul woon tëdd ci prison bi. C'est que Sonko li muy xeex ak ñun li ñuy xeex bokkul. Sonko un, warul woon tëdd ci prison bi un, de deux, waruñu woon barricade këram, de deux, grève de faim bi mu njëkk a def, de trois, moom mu d'accord ci ay négociation ba lekk soi-disant tàndarma boobu. Tey mu bëgg a ñëw ni ñu bàyyi ko ci hôpital bi ba pare tëj hôpital bi, jël ko comme otage. Ku bëgg a xeex ñu ne Sonko ngi fii. Te Moussa Fall Sadik la ñu fa def, ils ne reconnaissent personne. Xeex ak médecin militaire yi dugg dóor Sonko bal ak naan ndox la ñu yemale. Pape Alé Niang, Clédor, tànk yaa ngeen di teg ne gars yi boo leen xeexee mën nañu atteindre Sonko. Xeex bi duñ ci génn de, ndax Sonko bakkanam la tegoon wala bakkanu Macky Sall. Kooku moom mun leen ma naan saalaay bàyyi li ngay rappelé. Su ma ko bàyyee Sonko wax waxeet, man duma góor bi wax waxeet, Sonko ko wax, dañuy dem jusqu'au bout. Soit Macky Sall day respecter loi. Xam nga lu ñuy waaj a def bu ñu ko waxee, seetlu leen de état léegi ñun bu ñu waxee ba pare ci la ñuy jël pour contredire, def ñoom it communiqué, ce qui fait que ñun dañuy arrêté pour bañ ku ñu jiiñ ay terroriste, ku ñu jiiñ ay attentat. Ma maaye ñoom xoola communication lañ nekk di xeex ak ñun nag léegi pour yéen peuple bi ngeen foog ne ñun ñooy terroriste yi. Tey bés bu ñu taaloon ñu ne ñun la. Fekk Yàlla xam na ne lekk nday Zola pare woon naa ko, mais biñ ne dafay am attentat mu commencé circuler ci journaux yi rek, te ba pare imbécile bi lañ koy paas. Sonko nag ñaar moo ci am, moo ne woon bakkanam wala bakkanu Macky Sall. 110 jours moo ko dese, te si 110 jours yi am na ci 30 jours boo xam wala 33 jours boo xam ne bu ci jotul fiche de parrainage, 110 jours bi bokkatul. Kon kan la Sénégalais yi bëgg teg à la place de Sonko? Gëmloo ñu ne anti-système la kan? Ayib Daffé nañu wax wax ji ba dee. Damay dégg même waa Pastef nan Ayib Daffé xaw ma lan dëkk de Ousmane Sonko mii. Déedéet, Ayib Daffé du doomu Ousmane Sonko de, du sikkimu Ousmane Sonko. Ayib Daffé Pastef moo ko def député, nay leer. Kon fiche de parrainage yu Pastef lay jëlee. Ayib Daffé Pastef la représenté. Gars yi communication bi, gars yi ñu ngi leen ci commencé noq ñu ñëpp. Ayib Daffé waa le représentant de Ousmane Sonko négatif. Parti Pastef moo ko fal, c'est le représentant de Pastef, adu Ousmane Sonko. Presse bi yëpp dugal nañ leen ci wax boobu. Da ngay dégg sax ki wax naan non, Ayib Daffé représentant Ousmane Sonko et Pastef qui est le représentant. Xam nga woon gis nga yéen gisu leen deal bu ñu leen teel a teg, moo tax bi ngeen demee justice mën leen seen lëfal ndey ak justice, waruñu fa woon sax yegg. Gëwuma ndeyam justice bi, gëwuma ko ndax Sonko gëmu ko, xamul ne justice bi jot ndeyam mënu ko si ndax Macky Sall koy jiite. Bakkanam wala bakkanu Macky Sall. Clédor maa ngi wax di waxaat, yéen ñi les soi-disant oh, maa ngi wax di waxaat, dégg naa seeni kii interviewé ñëpp. Non, bakkanu Ousmane Sonko bain de sang. Man bu ma militaire yi déggaloon moment bi pour coow li jeex, Principal li ñuy dugg dóor Ousmane Sonko bal ba pare génn rey nday Macky Sall, coow li jeex, ñu jàll ci leneen. Comme da ngeen ragal xeex. Parce que boy bi il en a marre, bakkanam wala bakkanu Macky Sall, c'est que coow li foog ñu teg ko ñoom ñaar fi ñu ko teg, foog ñu nekk fa pour mën a xeex nday xeex bi. Macky Sall dafa teg ci ki nday waa ji, waa ji teg ñu si yéen peuple bi, yéen ki nday Macky Sall. Fa lañ toll ci coow li, nañ ko teg, nañ ko wax te dee. Combat bi nekkatul combat adversité politique, combat la. C'est un combat réel. Nekkatuñ ci ay film, ci ay Ama Baldé Modou Lô fayee ko milliard dóorante, nekkuñu nday ci loolu. Nekkuñu ci ay ñeneen ñi war a bëre, nekkuñu fa. Nekkuñu ci ay ñi di fecc ñu koy publier, nekkuñu fa. Nekkuñu ci ay GRK. Xam nga lu ñu nekk? Ñaar ñii ku nekk teg sa bakkan, système bi teg bakkanam, anti système bi à travers Ousmane Sonko teg bakkanam. Ñun bu ñu nalawee système bi kese ñooy demaat élection, ñoom ñoo fi toogaat gouverner ñu rendi Ousmane Sonko politiquement d'ici 50 ans. Kuy wax ci anti système dootoo exister Sénégal. Sénégal mooy porte sans retour non bu ñu daan def esclave yi. Système bi Sénégal mooy nekk porte sans retour. Xam nga Mali toj na, Niger toj na, Burkina toj na, bu ñu tojee nday Côte d'Ivoire toj Sénégal, le Sénégal sera aussi la porte sans retour du système occidental bâtard française. Ñun fa lañ toll ci combat bi. Ñun Sonko bi mu leen di wax bakkanam, lu mu leen waxoon, combat bi prison moo ci gën a tuuti, ñu tëj ko prison, yéen ngeen affolé, waaye on s'en bat les couilles. Prison si gën ndaw dañuy tëj ndeyam, ndax moom moo dugg ci combat bi, moo dugg ci game bi. Game lañ toll nii, game góor la. Supporter Ama Baldé di dalal ca xel ci woy Ousmane Sonko, on s'en bat les couilles de ça. Moo tax combat bi teel ma ci dugg, sama je m'en bats les couilles de ça. Man xam nga ci lu ma nekk, joxe bakkan dem génne Ousmane Sonko, joxe bakkan Macky Sall jóge fi. Bu ñuy dem élection 2027, on s'en kattandayam na fi Macky Sall jóge ak système bi. Bàyyi leen ma naan ma ay 2024 la ñu war a fal Ousmane Sonko. Waaye léegi yéen lan moo leen leer ne bu demee élection 2024 day gagné? Ngeen bëgg ne ah bu demee day gagné, est-ce que bu demee dinañ nangu ngeen voté ba muy gagné ak ñàkk gagné? Gis ngeen seen carte d'identité lu ñu ci bind, dem leen jëli seen carte d'identité xool. Sénégal foog ñu réaliste, bàyyi affaire xam nga lu ñu tàmmal kàcc. Kàcc la ñu tàmmal, def jël bëre def ko dëgg-dëgg, te bëre booy xool bi ci biir du dëgg. Ñàkk dëgg boobu ñuy dund Sénégal moom la ñu màggee, yoroo si màggee si. Jeunesse bi, bu leen kenn génnee ndeyam xeex, vous avez l'avenir devant vous. Tey man jeune bu am ndeyam 7 ans Sénégal, jeune yéen ñi am 16 ans 17 ans war xeex, yéen a ma ëpp ndey njëriñ téeméeri yoon Sénégal. Paa yi toog retraité yëpp Macky Sall fal, yéen jeunesse bi yéen a leen ëpp ndeyu njëriñ. Xam naa li may wax, dawalkatu saret bi nekk Sénégal yaa ëpp ndeyu njëriñ tey Badio Camara, ndax dem na retraite, Yàlla soxlaatu ko, àdduna soxlaatu ko, ay doomi xaraama ko soxla, moom mooy système. Kul leen papa yeeg yaay yi tànk génnuñu, militaires yi tiiri si ñoom. Boo leen yaakaar ne carte mooy fal Ousmane Sonko, Sonko ne sera jamais président ni candidat. Ñaar ñii Macky Sall du def ak ñoom passation de service, Ousmane Sonko ak Amadou Ba, Macky Sall du def ak ñoom passation de service. Kon Ousmane Sonko ak Amadou Ba mi premier ministre am, Macky du def ndeyam ñoom ak ñoom passation de service. Xanaa wax day fin mu jeex. Dañuy wax naan kenn du yegg fii, kenn du yegg fi, mais ñun xam nañu fi coow li toll, xam nañu fi ñu jëm. Ñaar ñi duñ def ak ñoom passation de service. Moo taxoon Sonko départ, Sonko bi mu ko yëgee moo njëkk def déclaration de candidature am, ndax Barth waxoon na ko lu leer, mais moom it moo saaga Barth. Moom Sonko moo saaga Barth bi ko Barth ne waaye saa maa ngi woon ci président ni moo ko ne tët waaye nii yàq président, yéen ñi ne Sonko du saaga, c'est un saint. Moo boole Barth ak Macky Sall toj seen lëfal ndey moom. Aywa, pourtant ñun bu ñu saagee ngeen ñu ne bu leen saaga de, wante na Barthélemy wax lan la ko Sonko tontu jour bi mu ko ne Macky Sall recevoir na ma, na ko Barth dire la vérité. Yàq Macky la boole toj seen lëfal ndey, moo tax tey coow li toll la fii. Yow Barth, yow nga génn de 15 yow. Waaw, man bi nga ko yëgee nee naa leen catastrophe, booy bi il a péché, dafa def bay saaga ñi. Xanaa xamoon ne Barth tóob la, mais boobu c'était trop tard parce que Sonko xamoon na ne il était déjà vendu, c'était trop tard pour lui, xam na ko.
Gars yi tax ñu ñeme tëj Sonko, mais ñeneen a tëj Sonko, du Macky. Macky pion la ci. Kon Sonko ci biir anti-système bi, Sonko kese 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 matu si 2 grammes. Anti-système laa la wax de, ay ñoom Didier Awadi, ay ñu nekk Sénégal ñëpp, ay ñoom Kémi Séba, anti-système. Waaye 2011, 2011 deux, xam nga 2011 ñeneen a jiite combat bi, opposants yi jiite combat bi. Est-ce que combat bi franco laay la woon nii? Kon yéen, vous ne vous demandez quoi si 110 jours vous ne vous posez plus la question ci li ñu doon wax départ Sonko, nañu candidat wu internet la, nañu politicien wu internet la, nañu c'est un politicien virtuel. Est-ce que ñun nekk ñu di ko def en mode virtuel quoi? Ñun, qu'est-ce qui se passe ñun bu ñun mënuñu dem jóg libérer Ousmane Sonko? 110 jours moo ci des. Bu ñu jëlul brique touche ndeyam Macky Sall, bu ñu jëlul brique touche ndeyam Macky Sall. Sëñ Mountakha Mbacké, sëñ Mbaye Sy Mansour, sëñ Mahi Niass, Alaaji Mansour Mbaye, Youssou Ndour, ñoom Babacar Diagne, ñoom Baba Maal, El Hadj Ndiaye. Tey gis nga mbolde la ñuy defar bu rafet, jox ko Macky mu yót ko Ousmane Moussa Fall. Gis nga bu fekkee Ousmane Sonko lal bi mu tëdd na la ngeen di jaay jox mbolde bopp bu dëggee ndeyam di ngeen xam ne dinañ jóg xeex. Lu ma si métti, dañuy nekk di bëri, di fecc, di fo, di fecc, di fo, di ree ba ñu reyal ñu Ousmane Sonko. Ku nekk toog naan di daami daanu lu crise, di ko gëm-gëm lu ku dee loo koy xeexle ak ku bàmmeel, waaye ku caabi féetee ginnaaw ak ku ñu suul biir bàmmeel bañ ñaan nga koy ñaanal. Waaye tatt waaye cottu ndeyam li. Waaye Sénégal mënatoo live léegi te dëggoo seen ndeyam. Ñun ñu dëgg ndey Macky Sall jigéen jëlee ko fi balaa moo yëy suñu waa ji. Ñii sont prêts à tout de. Bu Amérique rapatrié wul ndey booy bi, bu Amérique rapatrié wul booy bi, Ousmane Sonko aura très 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 chaud. Te semaine bi c'est une semaine très décisive nag. Bañ leen jóg dem libérer Ousmane Sonko ba moom mu jóg ne day génn hôpital principal kayang kayang, ne day dem prison ba daaneel boppam wala ba ñu maltraité ko waat seen kanam. Vous allez voir, xam ñun ñëpp ñu ngi naan Ousmane Sonko xeexul xeexul, il va passer à la vitesse supérieure. Ngeen xam ne Ousmane Sonko, yéen boo leen jógul xeex tal ay làmb fa toog rey, moom talatu ko. Moom sauver Sénégal la tal, wala ñu dóor ndeyam bal mu jeex, ku nekk dem. Ay faire foot, ku nekk di yërëm yërëm di la woo naan la kii moo def. Je m'en fous de vos cas, bu ma kenn yónnee ay vidéo cas. Sénégal dañ koy bambaratiser. Le Sénégal ne sera pas gabonisé, mais bambara la ñuy def ndeyam dëkku bambana. Les gens qui ne veulent rien comprendre que leur culture. Sénégal dañ koy bambaratiser par force. Dañuy xeex ak yéen par force. Bu leen neexee dañ leen fekk ko principal tóor ko bal, on s'en bat les couilles. Ñun système la ñuy xeexal ak institution yi Macky Sall bëgg a bafoué. Dina teguwaat ci état de droit, force reste à la loi. Dina ci tegu bos par force, mu koy neex mu koy naqari. Macky Sall dina si tegu mbaa ñu toj lëfal ndayam. Bëgg dina si tegu mbaa ñu dëgg lëfal ndayam. Man li ma yëg maa ko yëg. Fi ngeen bëgg a teg combat bi, écarte Sonko du ci dal, du ci dal. Kenn du fi am ndayu jàmm, du ci dal. Gis nga dama blessé te rew ma cottu ndeyam. Fi ñu teg combat bi nii, yéen tegu leen ko fa. Sénégalais yi dama gis ne y a trop de bouger, ay fecc fooree, ay clip, ay làmb. Léegi xoola, xam nga làmb ji lan moo tax dëgguñu si ndeyam? Antoine Diome dafa prévoir not prévoir ñu prévoir. Léegi ku nekkee toog di surveiller sa morom, état jël responsabilité. Mais léegi désormais xoola, ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw. Na ku nekk jël nday ay responsabilité par rapport à Ousmane Sonko. Ku bëggati concert bi nga xam nooy def, na ku nekk jël ay responsabilité, na ku nekk jël ay responsabilité. Yéen Ziguinchor moom, la fête va commencer. Léegi décembre jot, on se connaît, mois de décembre yëpp c'est la fête. Anniversaire MFDC, c'est le 26 décembre. Basuma basuma mbare bëgg bëre bañ bëre xeex dëgg nday Macky wala Macky jël Sonko suul ko. C'est simple moment yi 110 jours moo ñu dese. Bëgg bëre bañ bëre. Non, c'est la merde sénégalais. Eh Ibou gannaaw Ibou Fall, waaye nañu déclenché booy yi taal ndey dëkk bi. Kuy ñàkk-ñàkk ñu ñàkk nañ ba pare, xeexe ci des jëlee fi Macky Sall, ndax 110 jours yi dafay diis si Macky, diis si Sonko, diis si askan wi. Triangle 10 10 bii la ñu antanatul.
Gars yi, pression baa ngi bëgg a rey, mënatuñ dem. Pression bi, la pression, c'est trop. Chaque jour Sonko, Macky, Sonko, mais merde. Foog ñu xeex, nañu leen dem sur le terrain, door ko mu daanu, ñu jóge fi. Foog ñu dee woo, ñii dee dee, ñii dund dund. Cheikh Tidiane Sy wax na ko, ñii bu yàqu jotee ku yàqul ko woo. Institution yi la ñuy xeexal, pas ay bakkani doomu aadama. Fall basuma basuma ma de su ko non ko abidé